واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ginnaaw bi ñu sante suñ boroom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islaam bi gën a tedd, nuyoob islaam bi gën a matale, nuyoob islaam bi suñ boroom subhanahu wa taala jël tànnal ko xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital ci nuyoo boobu fadilata Cheikh Muhammadunil Muntaqa xafisahu llahu wa raa, di ñaan suñ boroom Yàlla subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko ba li mu yéene liggéeyal islaam, suñ boroom Yàlla subhanahu wa taala jàpp ndalal ko ko, yombalal ko ko, te mu ànd ko ak mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Ni ñu koy defee ajuma june ak ci seen jataay bii di siiratu nabii sallallahu alayhi wa sallam, di ko sukkandikoo ci téere bii di Urjuzatul Miiya bu imaam Ibnu Abil Izzi, di téere boo xam ni dafay jàngale jaar-jaar yu yonente bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Keroog bi ñuy mujj ak yéen, ñoo ngi tolloon ci jamono bi nga xam ni yonente bi salawatullahi wa salaamu alayhi jot na mu béral, mu wax oote bi ci kaw, maanaam mu woote béral ko ginnaaw bi nga xam ni nekk na ci Makkatal Mukarrama ab diir di woote, waaye di ko nëbbu, di làq woote bi ba ay benn benn ñoo ko ciy wuysi. Bi ñu demee nag ba mu dox ba 4 at yi mat ci yonent gi, bi ko Yàlla yónnee ba mu am 4 at, ci la ko suñ boroom Yàlla subhanahu wa taala joxe ndigal ci mu biral oote bi. Suñ boroom subhanahu wa taala ni ko: fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Léegi nag li nga doon laq-laqal, doon ko nëbbu, léegi xàppati ko, maanaam leeral ko, wax ko ci kaw, ñépp di ko dégg, nga woo nit ñi jëmale leen ci li nga xamante ni mooy seen texe, jëmale Jëmale leen ci li nga xamante ni mooy seen mucc, muy islaam. Waaye loolu tamit bul ci bàyyi xel ñi nga xam ni ay bokkaalekat lañ nekk ci biir Makka. Kon loolu di loo xamante ni suñ boroom Yàlla subhanahu wa taala préparé woon na ko. Xamoon nañi mushrikin yi moom du yomb ci ñoom, bu ko béralee faw ay jafe-jafe dina am, faw jullit ñi dinañ leen teg ay tar-tar, waaye teg leen li nga xamante ni mooy lu metti. Moo tax jamono bi mu ko biralee, bi mu biralee woote bi, ci la lor yi tàmbalee nag. Jullit ñi ñu leen di lor lor yu metti, di leen di teg ay fitna ak i tartar. Ñii ñàkk nañ ci seen liggéey ci dugg gi ñu dugg ci islaam. Ñii seen yaram teg nañ leen ci ay coono yoo xamante ni baaxul benn yoon ci seen wér-gi-yaram, ci seen santé. Am na ci ñoo xamante ni dañoo leen a futti, dindi seen mbubu, teg leen ci ay xali sawara ba seen yàpp yaram wi mooy mujj fay xali sawara yoo yile. Loolu bi mu demee nag ba ëpp doole, ba affaire yi jéggi dayoo, ci la leen sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal nag ni leen su ngeen mënoon a gàddaay, su ngeen mënoon a génn dem Xabasa, loolu dina baax lool. Loolu da leen koo gaaral, da leen koo proposé. Law xarajtum ila ardi xabasatin, ndeysaan, su ngeen génnoon day dem Xabasa, te mooy Éthiopie, su ngeen génnoon dem fa day dina baax, ndax fa inna biha malikan la yuzlamu indahu. Éthiopie te mooy Xabasa, ab buura nga fa, buur boo xam ni buur bu maandu la, buur la boo xamante ni kenn du tooñ ci wetam, maanaam tooñ moom kenn du ko fa def. Te loolu mooy wane ni am réew su fekkente ni dañoo bëgg mu dox, faw maanu dafay am, day am justice. Justice boobu fa am nag ci Xabasa, moom la yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam xool ba tànnuloo jullit ñi pour ñu dem fa. Waaye yemul ci tuddee ko buur la boo xamante ni kenn du tooñ fi moom, waaye gis nga tuddee ko ardu zidqin, maanaam suuf la soo xamante ni suuf su dëggu la, am ña fa nekk ke leen jiite moom ku dëggu la. Bi mu leen tànnuloo foofee nag, am na ci jullit ñi ab kuréel bu fa dem boo xamante ni jógee nañ Makka gàddaay dem suuf soosu. Waaye li wane ni buur la boo xamante ni buur bu maandu la, gis nga jullit ñi biñ ñëwee da leen a yaatal, donte buur boobu di Asxama bokkut ak ñoom ay principe, bokkut ak ñoom ay ngëm-ngëm, bokkut ak ñoom diine, bokkut ak ñoom ay gis-gis, waaye yaatal na leen. Loolu mooy ak maandu, bàyyi na leen ñuy dund ci am réewam, mu may leen aafiya. Ci noonu lañ nekk fa ab diir. Ci la nag ñi nga xamante ni ñooy kuffaaru Quraysh yëg ni am na ay nit ñu gàddaay nag dem Xabasa, léegi nañ leen war a jëli, nañ dem pour jëli leen. Ci lañ yebalee Amr ibn al-As ak ñi muy àndal ñu dem ba Xabasa pour war a jëli ña nga xamante ni ñoom ñoo fa daw làqu. Waaye li wane maanu buur bi, pour lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni buur la bu maandu, li wane ak maanoom mooy ñooñu bi ñu ñëwee, ñoom Amr ibn al-As dañoo def seeni pexe yin mën a def yépp. Bokk na ci ger bëkk néeg yi nga xamante ni ñoo jige buur bi, ñoom ñëpp dañ leen ger, jox leen xaalis pour rek mu mën a yombal jël gi ñu war a jël ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk. Waaye buur bi ñoom Amr ibn al-As waxee ba noppi, wax seeni wax, am na aw nit bu fi ñëw, nit woo xamante ni bokkuñoo ak yéen diine, waaye bokkuñoo ak ñun diine, dañoo daw wuuteeg seenu nit, ñoom la ñuy ñëw pour daat leen di jël si. Bi yooyu yépp Amr ibn As wax ko ak ñi mu àndal, Buur bi ci maanoom rek dafa woolu ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ay daw làqu, muy ñi nga xamante ni ñoo jógee Màkka ñëw pour làqu si foofu ci Xabasa. Bi ñu ñëwee, buur bi da leen a laaj pour wan la maanu gi nga xamante ni moom moo nekk ci moom. Daan ni leen: waaye yéen, ma hada diinu alladi faaraqtum fiihi qawmakum walam tadxulu fi diini wala fi diini ahadin min hadihi al umam? Waaye yéen daal yéena fi daw làqu ñëw ci samam réew, ma dégg ñu ni yéen da ngeen a yor diine joo xamante ni moo leen teqaleeg seenu nit, ba tax na mënu leen a def ak seenu nit. Diine jooju jan la? Waaye yéen bi ngeen dawee làqu tamit ñëw ci samam réew, taxul ngeen tàbbi ci sama diine, taxul tamit ngeen tàbbi ci yeneen diine yi fi nekk. Kon diine jooju jan la? Allahu akbar, buur bu maanu. Ci la Jaafar Ibnu Abi Talib jëlee kàddu, comme que moo nekkoon seen xitaab, moom moo yoroon, moom mooy wax ci seen tur. Bi mu jëlee kàddu daf ni ko: yow buur, ñun dañoo nekkoon aw nit woo xamante ni ay caddo lañ woon. Kunna qawman ahli jahiliyatin na'budul aznaam. Limal ko yu baree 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 bari, ni ko: yow buur, ñun danoo doonoon aw nit woo xam ni dañoo nekkoon ci ak ceddo, dañoo nekkoon ci ak yéefar gu leer naññ. Bokk na ci li wane ni ci ak yéefar lañ nekkoon mooy dañ daan jaamu ay doj, dañ daan yatt ay estati, yatt ko ba mu nuroog jëmmi nit, ñu koy jaamu. Ñun ci loolu lañ nekkoon. Yemuñu ci, waaye wa nakulul maytata, dañ daan lekk médd. Waaye yemuñu ci, dañu daan def mboolem fawaaxish yi, njaaloog lépp dañ ko daan def. Jigéen gu lew ak gu lewul ñun xàmmewuñ ko woon. Yemuñu ci, waaye dañ daan dagg ak mbokk. Yemuñu ci woon, waaye dañ daan ñaawal suñu dëkkandoo. Yooyu yépp ñun dañ ko daan def. Ci noonu lañ nekk xatta ba'atha Allahu ilayna rasulan minna na'rifu nasabahu wa sidquhu wa amaanatahu wa afaafuhu. Ci noonu lañ nekk, nekk ci réer googu, nekk ci ceddo googu, ba suñ boroom Yàlla yabal ci ñun ab yónnente boo xamante ni réerewuñ ko. Ab yónnente la boo xamante ni xam nañ askan wi mu bokk bu baax a baax a baax. Yemunu ci, xam nañ ni nit ku dëggu la moom yónnente boobu. Yemunu ci, xam nañ amaana gi nekk ci moom, nit ku am kóolute la, loo ko óolu ba dénk ko ko, boo ko soxlaa danga koy jotee ca nanga ko ko dénkee woon. Waaye xam nañ ni ab yónnente bu fegu la, fegu la, loo xamante ni lu baaxut la dana ko moytu. Yooyu yépp xam nañ ko ci moom ba xëy xëy yónnente boobu ñëw ci ñun. Bi yónnente bi ñëwee, mbooleem lii ñu doon def ci tënk rek dañu ko aaye, xiirtal ñu ci diineem ji ñu nekk, te diineem ji mbooleem yii yépp daf ko aaye. Yónnente boobu du kenn ku dul sallallahu alayhi wa sallam. Xisa bi boo ko toppee ci li nga xamante ni moom la Jaafar leeral foofu yépp dafay gudd, waaye daal loolu day wane ni moom ab buur la bu maanu, ndax maanu gi mooy bàyyiwul rek kaabee wax mu jeex après mu jox leen nit ñi ñu dem ak ñoom, waaye dafa diglu beneen camp bi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ci am réewam yor jeneen diine ju bees ba lii lépp am ca. Noonee nag la leen buur boobu di Asxama bàyyi leen ci dëkk ba ñuy dund seenu islaam gi nga xamante ni moom lañ yor. Borom téere bii di Urjuzatul Miiya wax nag réewum Xabasa moomee ña ca dem nombre ba nan la toll, maanaam mud kii bi adat bi lim bi Limub ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkkoon gàddaay dem foofa. Moo tax mu ni wa rabium min annisaa wasna asar min arrijali saxbi kullun qad hajar ila bilaadi alxubsi fi xaamisi aam wa fiihi aadu summa aadu la malaam. Ñaari bayit yooyu dafay tudd liñ doon wax léegi, muy hijratayni, ñaari gàddaay yi nga xamante ne amoon na ci jullit ñi, muy ñaari gàddaay gu njëkk gi dem Xabasa ak gàddaayu ñaareel gi demaat Xabasa. Mu ne waraabiun ñeent minan nisaa ci ay jigéen, maanaam bi ñuy dem Xabasa te yonente bi tànnuloo leen Xabasa ni leen gàddaay leen dem fa, ba ñuy dem mbooloo ma ñoo ngi tolloon ci waraabiun ñeent minan nisaa ci ay jigéen, maanaam jigéen ñi moom ñeent rek lañ, kon jigéen ñi bariwul. Waaye bu dee góor ni wasna ashar ak 12 minar rijaal ci ay góor, kooku mooy adadul muhajirin. Waaye nag fil marratil ula, maanaam première gàddaay gin gàddaay dem Xabasa, góor ñi ñoom ñoo ngi tolloon ci 12, jigéen ñi tolloon ci ñeent. Kullun kenn ku ci nekk, wala kullun jamiuhum, yaani kullun ñoom ñépp, qad hajar gàddaay nan ila bilaadil xubsi jëm ci réewu Xabasa. Al xubs yaani mooy ila bilaadil Xabasa. Ñoom ñépp muy ñeenti jigéen ak 12 góor, ñoom ñépp génn nañ Makkatal Mukarrama dem gàddaay dem Xabasa. Fii xaamisi am ci atum juróomeel ga, ci atum juróomeel ga, maanaam bi ñu yónnee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente gi am 5 at, ci la gàddaay googee am, maanaam ci la mbooloo moomee génnee dem Xabasa, muy 12 góor ak ñeenti jigéen ci atum juróomeel gi ñu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fiihi ci at moomu ba tey, muy atum juróomeel googee ñu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, aadu lañu delluwaatee Makka. Maanaam julli ñooñee nga xamante ni ñoo gàddaayoon dem Xabasa toll ci 12 góor ak ñeenti jigéen, bi ñu toogee Xabasa ab diir nekk fa seen jàmm, am fa tranquillement, dañoo toog ba ci yàgg ñu am benn xibaar bu ñu yëg, ñu yëg ni la amoon Màkka wonni na, la amoon Màkka wonni na, mooy mettit yan fa doon dund, tartar yan fa doon dund, mettital yan fa doon dund, léegi jeex na. Léegi annal umura salahat, ñu yëg ni mettital yan leen daan teg daal ak jafe-jafe ya taxoon ñu gàddaay génn seenum réew, léegi lépp jàmm, léegi baax na, léegi kenn tegatu leen lu metti. Wal xaalu taabat, léegi situation yi léegi sensé na, léegi ñoo ngi fay dund tranquillement. Ñoom dañoo toog ba ci yàgg dégg loolu, ñu yëg ni daal lor ya jeex na, amatul benn jafe-jafe boo xamante ni waa Makka ñoo ngi koy teg jullit ña fay dund. Bi ñu toogee Xabasa dégg loolu nag, ci lañ ñi comme ñun loolu moo taxoon ñu génn, lu metti li ñu daan teg moo taxoon ñu génn, léegi kon defatuñ fa dara, mën nañoo delluwaat suñum réew. Ñu génn, ñooñee jotoon a gàddaay, ñu génn nag di ñibbiwaat Makka. Malheureusement biñ demee ba jige Makka, biñ demee ba nga xamante ni tuutee tey ñu dugg Makka, mbooloo moomee Ñu yëg ni ndekete loolee ñu leen waxoon dara amu ca, mu wuuteeg li am dëgg-dëgg, réalité yi. Am ci ñoo xamante ni jot nañoo dugg ci mbooloo moomee nga xamante ni ñoo jógee Xabasa ñibbisiwaat seenum réew, mais am na ci ñoo xamante ni nag moom bi ñu yëgee ne affaire ba demeewut noonu, dañoo gaaw delluwaat Xabasa. Moo tax borom téere bi daan ni summa aadu, maanaam wa fiihi ci at mi aadu lañu dellu si waatee Makka, te mooy at mi nga xamante ni mooy atum juróomeel gi ñu yónnee yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ dellu si waatee Makka. Bi ñu ñëwee yëg ni affaire yi demeewut noonu, jàmm amu fi, summa aadu ci leen delluwaatee Xabasa. Ña cay dellu dellu, ña cay toog toog. Mu ni laa malaam déet yeddaange, maanaam yeddaange waru leen, kenn du leen yedd ci loolu ñu def, maanaam ñëw gi ñu ñëwaat, ña cay rëcc rëcc, ña cay dugg duggaat, xëy na information bu ñàkk a leer la, waaye kenn du leen ci yedd. Ñañ ca jot a jàpp tamit ñu continuer waat di leen teg li leen daan teg ci ay métital ak ay jafe-jafe ak ay coona. Ña cay génnaat ba leen jàppaatee ñu duggaat Màkka, ñu teewaat leen, amaat na am mbooloo moo xamante ni moom dañoo defaat seeni pexe ba génnaat. Mbooloo moomu muy ñaareelu génn bi, mbooloo moomu la lay wax, mu ni la salaasatun hum wa samaanuuna rajul wa maahum jamaatun xatta kamul wa hunna asrun wa samaani summa qad aslama fi saadisi xamsatul azad. Salaasatun ñett, hum ñoom, wa samaanuuna ak 80 rajulun ci ay góor. Ba ñuy génnaan nag di gàddaayaat gàddaayug ñaareel gi demaat Xabasa, booba nag moo ëpp bu njëkk ba, ndax bu njëkk ba góor ñi 10 lañ ak ñaar, mais bi yoon nag moom bi ñu rëccaatee bay génnaat tollu nañ ci góor ñi 83. Salaasatu wa samaanuuna rajula. Wa hunna ñoom jigéen ñi ñoom tamit yokku nañ, ñoom ashrun 10 lan wa samaan ak 8. Gàddaay bu njëkk ba nee nan la jigéen ñi ñeent lañ woon, jigéen ñi ñeent lañ, mais bi yoon bi ñuy gàddaayaat di demaat Xabasa jigéen ñi tollu nañ ci 18, góor ñi toll ci 83. Loolu mooy ginnaaw bi nga xamante ni dugg nañ seenum réew ngir yaakaar ne jàmm am na fa, bañ tegaat leen ay metit ba ñu amaat occasion génn. Génnu ñaareel gi nombre bi noonu lañ toll, muy 80 góor ak ñett, bu dee jigéen ñi ñu toll ci 18. Ibnul Qayyim rahimahullah wax na ca téeréem ba di Zaadul Mi'aat daan ni bi Yàlla dogalee jullit ñi di dund ay mitit ci seen réew mi di Makka, ragal ni mitit yooyu ñuy dund, tartar yooyu ñuy dund day continuer waaye du wàññiku, ci la leen sallallahu alayhi wa sallam digalee ñu gàddaay dem Xabasa. Te Xabasa googu waxoon nañ leen ci ginnaaw li tax sallallahu alayhi wa sallam tànn ko, mooy inna biha malikan la yuslamu nnaasu indahu, ab buura nga fa boo xamante ni comme niñ ko waxee woon sànq, kenn du tooñ ci moom. Bi mu leen waxee loolu Ci li Ibnul Qayyim wax, saxal ko ci Zadul Mi'ad, mooy li borom téere bi wax. Kon jombul ni borom téere bii di Urjusatul Mi'iya dafa sukkandiku ci li kii di Ibnul Qayyim wax. Waaye daal li wér te wóor te Ibnul Qayyim wax ko ci Zadul Mi'ad mooy ba ñu génnee moom góor ña moom ci premièrement génn bi 12 lañ, 12 rajul wa arbaa niswa, ak ñeenti jigéen. Loolu la Ibnul Qayyim wax. Waaye ca génn googee ñu génn, muy njëlbeenu génn ga, Seydina Usmaan Ibnu Affan ca la bokk. Mooy bi njëkkee génn, Seydina Usmaan moom ca ña njëkk a génn ca la bokk. Ànd ak li muy nekk Qurashi yi, ànd ak li muy bokk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lépp lépp, ànd ak li muy baax yépp, ànd ak li muy nekk ñetteelu xalifa, teewut moom ànd naag jullit ñi dund la ñuy dund ci aw mettit, dund la ñuy dund ci ay coona. Waaye li ci gën a yéeme, yamu ca, même soxnaam tamit di soxna Ruqayyata bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ci gàddaay googu. Mënoon nañu rek, ah, man kat doomu yonent bi la salawatullahi wasalaamu alayhi, coono yi nag duma ci fekk, man fii laay toog nekk ci sama wetu baay, may dund jàmm, di dund tranquille. Waaye gis nga la ñen la jigéen ñey dund, la saxaaba yi dund ci aw tartar ci génn Makka dem Xabasa, moom dani man dinaa ko dund, man soxna Ruqayya, ànd ak li may nekk yépp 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 doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ca lañ saxee nekk fa ci dëkkandoo gu rafet, neex-neex gu jéggi dayoo. Ci noonu lañ nekk ba yëg ne nag, ah, anna Quraysh aslamat. Ñoom li borom Zaadul Mi'ad wax, ñoom dañoo yëg ne sax léegi jëmmi Quraysh ñu ëpp ci ñoom, wala boog ña ca gënoon a tar ay mettit ñoo xamante ni daanañ ko teg jullit ñi, ñooñu tuum nañ léegi. Ci lañ nag gaaw profito génn di jëm Makka. Ban demee bay bëgg a dugg, ci leen yëg ne nag, ah, ci li borom Zaadul Mi'ad wax, ci leen yëg ne nag mbir mi demeewut noonu. Rajaa minhum man rajaa wa daqala jamaa, ña cay dugg dugg, ña cay génn génn. Bokk na ci ñi nga xamante ni dugg nañ ca jamono boobu Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud ci boppam bokk na ci ñi yëg ni lor ya jeex na, ba tax na ñu jógee Xabasa ñëw Makka. Waaye moom bi mu ñëwee dafa dugg, moom bi mu duggee dañ koo récupérer, téye ko, waaye continuer di amal seen loraange yooyee ñu daan lor jullit ñi. Ci lañ amaate occasion, comme niñ ko waxee woon sànq, ba am mbooloo mu bëree bëree bëri ci lañ génnee, toll ci, comme ni borom Saadul Mi'ad waxee, toll ci 83, 83 rajal, 83 rajul. Jigéen ña toll ci 18. Kon li borom téere bi wax, peut-être xëy na da ko sukkandiku ci li nga xamante ni moom la borom Zaadul Mi'ad wax. Ci at moomee, summa aslama, topp la jébbaloo, summa aslama, topp la duggee ci islaam, fi saadisi, ci atum juróom mbenneel ga, maanaam bi ñu yónnee salawatullahi wasalaamu alayhi ba mu am 6 at. Fekk booba ñoo ngi dajaloo ci Daarul Arqam di dund seen diine, di jàng seen alquran ji Yàlla wàcce ci ñoom. Ca jamono boobee nag ci la jàmbaar ji duggee ci islaam di Xamsatu, Sayidina Xamsatu. Borom téere bi daj ci idaafa al asad, kadi gaynde, Xamsatul asad, Xamsatu mi nga xamante ni moom mooy gayndek islaam. Gayndek islaam googee, li borom Urjusatul mi iya wax mooy mi ngi dugg ci atum juróom mbenneel ga. Fekk booba Jullit ñi am nañu ca jot a gàddaay dem Xabasa. Ca période boobee ci juróom-benneelu at googee ci la tàbbee ci islaam, ginnaaw bi nga xamante ni jullit ñi ñoo nga fële ca Daarul Arqam. Am nañu wax ni déedéet, Seydina Hamza duggul ci islaam atum juróom-benneel gi, waaye moo ngi dugg ci islaam atum juróom ñaareel. Moom mi nga xamante ni mooy amu nabi, moom mooy bàyyi tëx ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Baayam bu ndaw la, ndax mook baayam ñoo bokk Abdul Muttalib. Waaye yemu ci, waaye mbokkam la ci wàllu ridaa, mbokkam la ci wàllu radaa, yaani bokk nañ nàmp, bokk nañ ku leen nàmpal. Waaye moom Seydina Hamza ak duggam ci islaam nekk nasratun lid diin, maanaam duggam gi mu dugg ci islaam moom Seydina Hamza dimbali na diine dimbali gu rëy rëy rëy, ndax diine am na ci ak ndimbal, waaye am na ci ak izzu, ak izza, wala boog izzul lil muslimin. Julli ñi am nañ ci ak tedd, tax na bu leen daan lor 10, léegi lor yi day wàññiku ba 5, maanaam yenn métit yi daal wàññiku na moom Hamza. Ndax Hamza tamit, Seydina Hamza ku ñu bàyyi woon xel la, nit la ku teddoon ci ñoom, ku am qiima la ci ñoom, ku am manzila la, ku am wàccuwaay la ci ñoom. Waaye yemu ci, daanaka ay yaamin qalaa'il lañ ca teg rek, ñu amaat beneen jàmbaar tamit bu dugg ci islam, muy Seydina Omar ibnul Xattab. Kon da ngay gis ni ci période boobu, ci juróom-benni at yi, ci juróom-benni at yi jàpp juróom-ñaari at yi, daanaka ci la ñaari ponkal yu mag yi duggee ci islam, mooy Hamsatul Asad, Hamsa bi nga xamante ni mooy gayndek islam. Ñu teg ci ay yaamin qalaa'il, ay bis yu néew, ay bis yu tuuti rek, kaneen ñëw fekk si ko, muy Seydina Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu. Moom tamit ak islaamam nekk ci période boo xamante ni période bu am solo la, maanaam fi mu duggee nekk dugguwaay bu am solo, ndax tax na islaam am ci ak fat, am ci ak ubbiku gu rëy rëy rëy, ba buñ daan lor jullit ñi da ngay gis ni Omar dana tax ñuy bàyyi xel, Omar dana tax ñuy bàyyi xel lor jooju. Kon da ngay gis ni ci juróom-benneelu at daanaka ci la ñaari jàmbaar yii di Seydina Hamza ak Seydina Omar ibn Xataab duggee ci islam. Borom téere bi ni wa baada tis'in min sinni risalati maata Abu Talibi du kifalati. Wa baad, ginnaaw tis'i juróom-ñeent, ginnaaw juróom-ñeent min sinni risalati ci atu yónente gi, maanaam ginnaaw bi ñu yónnee yónente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu am juróom-ñeenti at, lu ca xew mu ni maata la génne àdduna Abu Talibin, Abu Talib su kafaalati, ki nga xamante ni moo yoroon yónente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi maamam jiidi Abdul Muttalib génne àdduna. Ku nekk xam na ni Abu Talib moom moo gën a yàgg ak yónente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu mu ko yor, moom yor na ko ay at yu takku. Waaye da ngay gis ni bi yónente bi sallallahu alayhi wa sallam amee juróom-ñeenti at ci yónente gi, fekk jamono boobu tamit jullit ñi ñoo ngi leen doon lor, ci période boobee nag la génnee àdduna. Donte nag ci période boobu ñaari gaynde dugg nañ ci islam, waaye da ngay gis ne nag banqaas bu mag, car bu rëy daanu na, muy génn àdduna Abu Talib. Ndax amaloon na ko solo tamit, daan na ko protéger, daan na ko jàppale, daan na ko dimbale. Ndax léeg-léeg yéefar yi ñëw ak seeni pexe ba bëgg a lor sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañuy gis ni Abu Talib day taxaw jàppale ko. Wa kaana nasiran lin nabi sallam, daan na ko dimbali, daan ko jàppale, daan ko féetewoo ci boor yépp, ndax mook baayam ñoo bokk ndey ak baay. Waaye yemuñu ci wa baadu, ginnaaw ba, ginnaaw bi nga xamante ni Abu Talib génn na àdduna, Xadijatun, soxna Xadija, tuwuffiyat, moom tamit ci lañ ko faatee, maanaam ci la ko suñ borom subhanahu wa taala jëlee. Moom tamit daanaka moom ak Sayidina, wala boog moom ak Abu Talib, yaani moom ak Abu Talib daanaka ñoo bokk menn at mu ñu génn àdduna. Min baadi ayaamin, ci ginnaaw ay fan, salaasatin yu ji ñett, madat la wéyee. Maanaam ginnaaw bi Abu Talib mi génnee àdduna bam am 3 fan, daanaka ci la Sayyidatuna Xadija génnee àdduna. Mu nekk tamit at mu metti ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën nañ ñi tamit at moomu lañ doon dàkkantale amul xusn, atum njàqare mi, ndax at moomu at mu ko gën a metti ci yonente bi daanaka amut, ndax ñaari bànqaas yi ko doon jàppale ñoom dañoo fàq, dañoo daanu. Abu Talib génn àdduna, ñu teg ca 3 fan Sayyidatuna Xadija mi ko daan jox alalam, di ko jàppale, di ko dimbali, moom tamit daal di génn àdduna. Fekk jamono yooyu jullit ñi ñi ngi leen di teg lu métti. Ah, loolu wax dëgg Yàlla metti na. Nga xam naa foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi, incha Allah, ba beneen ajjuma. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.